Hello, asalaamaaleykum mbokk yi, di leen dalalaat si beneen épisode yi Gist Hour fii si Eco TV International ak seen doom ndey, seen xarit Fatoumatta Jallow. Xam ngeen nu ma ko defee saa su nekk. Tey nag si biir building bi fii maa ngi am B-Boy. Is it a guy or a boy? Du mu fa demee, parce que man ku ma jàkkaarloo nii, ah, kooku du boy de. Ma ne ko ku may xool nii, kooku du boy. Okay, he's a singer, he's a songwriter, and he's an artist.
Yeah, and a rapper as well.
you And a rapper.
Artist, yeah.
Exactly. So, welcome to the show.
Thank you very much. Thank you very much.
Is it boy or B B man?
Anyone. Anyone you prefer, we go with it.
I think I'll go with B man because I'm not seeing a boy here. Come on. Welcome to the show.
You're welcome, welcome. Thank you. Thank you very much.
Who is B-Boy? Just a brief summary about B-Boy.
B-Boy is a young artist that love music, and I'm really into, pretty much I'm really into everything. And I really love people and I love what I do.
Okay.
Pretty much, basically, yeah.
Okay. Tell us about your educational background.
Okay, I attended SOS Hamad Maida from daycare to, yep, junior school. From there, I had to move to Kotu, Kotu Senior.
Okay.
From there, I moved to St. Augustine. Pretty much, I went to three schools.
Three schools.
Yep.
Is it that you were stubborn, or what's the case?
I used to be stubborn, but not anymore, not anymore.
Not anymore.
Yeah. No, no.
But you seem stubborn.
Yeah, I look like it.
You seem
No, I look gentle, but
you're still stubborn.
I have sides. I have a good side and I have a bad side as well.
Okay. When did you realize your talent in music?
Basically, I grew up with music because I'm a Christian. So since I was a kid, I attended church, and then in the church we had like choirs. We had a junior choir and a senior choir. So I was part of a junior choir. Till 2016, I moved to the senior choir. Yes. So from 2016, I started my solo career. But I was doing rap back then before I started my solo career. I was in a group called Gang Bang, the NBDG. By then, we had like a lot of artists there. We had like Attack was in the group.
Okay.
We had the guys from Dark City. Yeah, pretty much. It was a big group.
Okay.
So we started doing high school. That was back in 2013. By then, I was not ready to be an artist yet. We were just playing around by then.
Okay.
But in 2016, I started my solo career.
Why did you quit?
Why did I?
Quit.
No, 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 no. The group. Listen, you see, in life, like, sometimes you have to excel because you can't be in the same level, because sometimes music might be your passion, but it might not be for like the next one. Because you might take it seriously and the next one won't. So at some point I had to move.
Okay.
And you know, small, small issues, because you know how groups are. To me, my point of view, groups don't last forever.
Okay.
Yeah.
At what point did you realize your talent in music?
At a very young age. I'll say at a very young age. By then I was 15, 14, because I used to do solos in the choir, so I realized like I was really good in music. By then, I was not good in writing by then, but I was good in singing. So I had to practice writing and then, yeah. So I realized like my talent at a very young age.
Okay. Who or what inspired you in your career?
I'll say Chris Brown, because I used to listen to a lot of Chris Brown. By then, Breezy, Akon. Yeah, basically, Chris Brown. Yeah, I'll go with Chris Brown because I used to listen to him a lot back then.
Okay. Who is your current favorite artist right now, like in the Gambia?
Right now, Benik.
Benik.
Yes.
Why Benik?
Because he's good. The guy is good. I mean, he's really good. Otherwise, I feel like he's one of the most underrated artists in the industry because I feel like he should be on another level right now. Yes.
Why do you think he's not on another level right now? Because we normally see lapses from artists. Sometimes da nga gis artist bi mu release a song today or maybe a video clip, and then We won't hear from the artist for about, like, maybe months or even up to a year. Do you believe that might be one of the things?
I believe, like, the promotion is, like, less. He should do more on promotion because I feel like the Gambian industry, like, for you to reach at a certain level, you need to promote. And then, like, we all know how it goes because the industry, man, it's on a whole different level now. It's not like before. Right now, you need to work three times harder or four times harder because we have a lot of good artists out there. And then, you know, man, people nowadays, they're not willing to help, like, except, like, they expect something in return or they want you to do something for them. That's the time they're trying to promote or do some things. But I feel like, yeah, the promotion. But when it comes to talent-wise, he's good. Yeah.
Okay. How do you see yourself as an artist? Because basically, dañ dee gis artists yi fii, they'll be like, "Okay, I'm the king of this, I'm the queen of this. Kenn daaxuma lu may def, maay boss bi fii." How do you see yourself as an artist?
Me, I feel like deep down I know, deep down I know, like, I'm not saying I'm the best, but deep down I know I am one of the most talented people in this country. Deep down I know. But I'm this type of person that I don't brag. I would never show you, like, I would never show you sides of me that you feel some type of way. Because yenn saa da nga gis ne comme artiste mun na moo ñëw mu wax fii, wax, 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 wax. Man, all I do is actions. Like, du ma mun a ñëw ma ne la, "Oh, I am the best in this, I am the best in that." Bro, we all know, ku nekk xam na lu mu mun. Understand? So I feel like some of these artists should let go of their ego and pride because moo dee delay ñu bëri. Because I feel like yow sa gom-gom yaa ngi feel like, okay, you're living in the fantasy world. Yaa ngi ñëw, yaa ngi team B-Boy, xam nga ne B-Boy moo la daxa looy def. But still da nga feel like, oh, kii man maa ko mun. Da nga tase gars sax nga nuyu gars yi ñu laa jaay def, xam nga industry bi la nu dee demee. So, I mean, man moom, like, I'm this type of person. Everything I do, I do with actions. Like, deep down, I know what I know. I know what I can do. So that's the type of person I am.
Okay.
Yep.
What strengths do you have that makes you believe you are one of the great artists in the Gambia, like you mentioned before?
Like, a lot of strengths. Like, I know my content. I know my concept. Look, I can sing, I can rap, I can songwrite, I can direct, I can produce. I could do a lot of things that these artists don't. Yeah, I feel like my strength lies, like, in a lot of things that these artists don't, like the things I mentioned. Yep.
Okay, what do you do apart from music? Like you said, you write songs, you produce, you direct.
right now, yeah, I have my own brand.
Okay.
I have my own brand. I play basketball as well. And I also have side hustles that I really don't want to talk about, but yeah, I do a lot apart from music too.
Okay.
Yeah.
So how do you manage to sustain yourself, like paying for your music bills, maybe for productions or for your music videos, your visuals? Do you have anything else doing where you get income from to settle all those bills, or you have people who help you when it comes to that aspect?
No, mostly, right now I don't have a lot of music videos out because of, like, we all know how the finance of the country is going right now. But yeah, I do have, like, side hustles. I try. Sometimes I pay for my own music videos or for my own recordings. Sometimes I do get help. I do get help, but not all the time because we all know. Listen, gis nga Gambian music industry bi. Soo blow is always a struggle because you need to, like, work, like I said, you need to work four times harder because you even see family members that have money, but they won't invest. Like, they're waiting for you to blow, and then it's not making sense. When you blow, you could do a lot of things for yourself. But when you're underground, you, like, you have, like, very less opportunities to do things for yourself. So I feel like man moom, yeah, sant Yàlla nag. It's not, I'm not saying it's a struggle, struggle, because nit ki loo struggle, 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 am na ñi nga xam ne comme ñoo la nekk di dina struggle. Like, that's facts. But man comme dama dee sant Yàlla always daal. Because lu mu bon bon bon, yenn saa yi I get one or two people that help. And sometimes my boys are willing to do things, xam nga. So loolu ma santee ko Yàlla daal. Yeah.
Wax nga fi ne Gambia bi neexut, ñëpp xam nañ current situation of the country ak price yi di éeg fële, ñeneen yi di complain fële, lii dafa cher, dunda bi mu ngi cher and all that. And wax nga ne music video, it's expensive. Music si boppam, it's Expensive si loo xamante ne yaa ngi siy dugga.
expensive, yeah.
Ndax am nga any label bi nga xamante ne approach nañ la to sign you? Or nu mu fa demee?
I got a call last week from somebody I'm not trying to name, but hopefully we work on something because, see, music label sax, Gambian bi dafa sad daal because the Gambia, like, you don't have label yu nga xam ne comme dañ dee invest because mostly su gaa dee invest, da nga gis yenn saa yi ñu bindal la contracts yu nga xam ne it's not making sense. Dañoo ñëw ñu bindal la contracts yu nga xam ne ñoom dañoo bindal, like, they won't have like a lot of things that the artists need, but contract bi daf dee nekk si seen gars seen favor daal. Because da nga gis ne ñoom dañoo ñëw bind contract, ñu ne la, "Oh, dama la bëgg a sign. Ok, dama la bëgg a sign. Ok, I pay for your music videos, I pay for your outfits, I pay for your recordings and all." Xam nga, loolu moo dee nekk basic thing yi nga xam ne la gars yi dee nii. But artist bi, soo ko bàyyi xel, artist bi, like, am na artist yu nga xam ne they could do that for themselves. They could pay for their own music videos, they could pay for their own recordings, understand? So they need something like lu nga xam ne comme like dañ leen dee comme like it's a contract. So fayal gars salary, understand? Yow da nga gis ne da nga asi contract, doo fa binda salary, doo fa binda miscellaneous budget, doo fa binda dara lu nga xam ne dafa dem si artist bi personal life am. Yow, all you have to do is, all loo dee def moo nekk comme yow contract bi daf la dee favor yow, nga xam ne comme da nga ne artist bi, "Ok, naa la yóbbu tour after the music video, naa la yóbbu tour, nañ dem interviews." Because last time contract bu ma am was very sad because loolu la fa wax, "Oh, we'll go on tours, I'll shoot music videos for you, and then sa endorsement deal yi yëpp la ñoo séddoo." I'm like, bro.
Ak soo leen amee programme, maybe ñoom ñu jël 75, yow nga jël 25.
That's the thing.
Because they feel ne, okay, we are doing everything for you.
Exactly, because ban contract bu ma amoon was like, yeah, 70 70 30. Yeah, it was 70-30. So I was like, bro, I don't feel like I could go for 70-30 because you're not doing a lot. All you're doing is just like shootal ma video, naka, recordal ma. And then video yu mu bëgg a def sax du video yu nga xam ne they are quality videos. So that was the main reason lu tax ma lifin contract boobu noonu. Yeah, but it's not easy daal because label moom pour am like a complete label bu nga xam ne comme da nga ne artist bi, oh, su signé si label bi life am dafa change. Dafa over hard Gambia. I don't feel like gis naa label sax bu nga xam ne comme def na, sign na artist bu nga xam ne completely change na life am, génne ko si lu mu nekkoon.
And sadly, da ngay gis ne artistes yi dañ dee yàkkamti loolu ne sign nañ ma. And then at the end of the day nga gis ko mu ngi dox si yoon bi wala mu ngi dugg ten ten. Though it's normal sometimes as an artist nga xam nga bokk ak nit yi, nga dem nga humble daal, nga maybe nga try to socialize, nga interact ak nit yi sax, nga génn sometimes nit yi gis la and all that. But da nga gis ne ñu ne artist bi ñu ngi ko sign, but at the end of the day mu ngi struggle still to make ends meet, mu ngi struggle naka laa waree demee to this particular event, movement bi and everything daal. Da ngay gis ne daf dee difficult. Yeneen yi sa seen solo bi daf dee nekk problème. Te da ngay gis ne most artistes yi dañ am belief bi ne soo solee yére doo ko dee solaat, mbaa yow bokkoo si ñooñu?
Ah bro, but listen, te man dama ko dee always wax, so comme nit yu ma xam sax xam nañ loolu noonu. Man awma problème yi dox dem fu ma dem, awma problème yi def lu ma def. Listen, dama ko dee wax always, life is just simple, it's basic. Soo bëggee mu métti sa kaw, si la mu métti sa kaw. Like, don't show lu nga xam ne comme yow amuloo ko, because soo demee ba wonee ne comme ok dama am, always da nga need pour proof ne da nga am. Understand? But if you are here, nga xam ne you're here, bro, da nga live sa best life because you have nothing to prove to anybody. Understand? So da nga bugg a dunda life bu nga xam ne yow after, for example, yaa ngi amee benn 10,000. Ok, 10,000 bi nga jël nga dem blow ko, nga eewaat suba, da nga war a start fresh because da nga need woon pour make ends meet, da nga need pour keep up ak standard boo ekkati sa bopp. So I feel like a lot of artists foofu lañ dee failure because soo demee ba xaalis bi nekkatu fa moom ak because nit interest la dee toppa. Soo demee ba gis ne ok, kii nekkatu di spend lu mu nekkoon di spend o nekkatu di sol lu mu nekkoon di sol, nit dañ dee bàyyi xel. Man dama feel like a lot of artists dañ war a comme like dañ war a live a very basic. Gis nga, life dafa simple. Su méttee rek yow yaa ko def mu métti sa kaw. Yeah.
At the end of the day, da ngay gis ne sax, maybe nit bugga laa dimbale, waaye dafa ne, "Ah, bii boy mu ngi baax, bii boy dafa mel ni needed help," and then that help won't come. At the end of the day tamit mun ngaa gis ne yaa ngi solu di swag and all that. Comme daal ñoo xamante ne war nañ laa dimbale duñ ñëw. Ba pare at the end of the day nga war a approach nit sax, dafa ne kii it's mu ngi fine, dafa mel ni borom daal mu ngi cool, so the person doesn't need help. So da ngay gis ne daf dee difficult trop. I believe nga humble, nga sol li nga xamante ne yaa ko moom. Waxuma ne da ngeen dee dem aaba de, waxuma ko de.
Yaa ngi dóor daal.
Waxuma ne dañ dee dem aaba de, waaye nga sol li nga xamante ne yaa ko moom, nga tëdda nga nelaw, waaye nga dem si fashion shop yi sol seen yére di jéem a freestyle. At the end of the day ñu ñëw di la disturb. Daf si dee baax yenn saa yi nit yi ñu appreciate la for who you are, for what you are.
Exactly.
Yaa understand? Nga xam ne even su dee benn yére bi nga dee sol si every show, but people will respect you for that and people will recognize you for that, because suñ toog dañu, "Hey, bii boy, kooku moo nekk boy bu dee sol benn hat boobu noonu always." That's taking you to another level. Nit yi dañ lay gën a xam, nit yi dañ lay, dafa mel ni yow yóbbu nga sa boppa to a whole different level bi nga xamante ne maybe yow expect loo ne di nga fa àgga. Waaye soo ne yow, ok, man artist la, public figure la, bàyyil ma nekk si fake life bi and all that. Waxuma ne kenn mu ngi koy def de, balaa may génn bii boy ñu ngi may dóor, te am naa ne mooy loolu, but it's something li nga xamante ne mu ngi happen.
Yeah, yeah, yeah.
Mu ngi happen.
Yeah.
Yaa ngi ko gis.
Facts.
Yaa ngi ko gis everywhere. B-Boy, soo amoon tey chance bi pour am a collaboration with any artist, who would it be?
Is it local or international or?
Local, international, who would it be?
Right now, I feel like right now moom su ma war a amaat collabo, I'll choose Hussein again.
Okay.
Yeah. I choose Hussein again because I feel like that nigga is one of the, he's one of the realest niggas in the industry because, like, since back in school, ba tey, like, he's still the same person. 'Cause musuta dëgga, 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 musuta comme like ak level bu mu nekk yëpp, comme soo leen waxtaanee, soo leen tasee, du la won comme like, oh, ok. Daf dee fàttale ko démb. He's still the same person. So because of he's so real and down to earth, so I still choose him.
Okay.
Yeah, pour am a collab ak moom.
Ok. Kon ka wax nga ne moom he's down to earth, daf dee socialize. Loolu dina ma andi to this question. How is your social life like? Do you still mingle with the same people that you used to be with?
Yeah. Yeah.
Or is it a different story now?
No, my
Because da nga gis ne yeneen artistes yi dañooy dem léegi ñu ne, "Ah, man léegi maay big, or léegi I'm at the top, so man daal ñële na le suma xariti démba yi dam leen a bàyyi gannaaw, ma am new friends." Nga xamante ne sax sa waa koñ yi suñ lay nuyu sax doo leen faale.
Yeah,
ñeneen ñi dañoo ñëw approach la sax nga jox leen different face. Yow naka la sa social life mel?
My social life is, it's very social daal laa ko mën a wax, because man suma xariti démb ñoo nekk suma xariti tey. Because these are people I grew up with. These are people nga xam ne they know my story. These are people nga xam ne depuis time yi xale ñoom laa xam, ñoom laa miin. And these are people nga xam ne ñoom laay mën a trust. Understand nga? Yow man soo ko bàyyee xel, soo ma fekkee suma koñ, gis nga nu ma solo nii, I could just wear shorts, wear suma skulls, toog. Mu nga ma fekk ma play post bu ndaw wala toog. Man, I'm very free because man jàppee ma dara muy dara, dama jàppee life bi, life la rek. Understand? So my social life daal is very social. Man, I'm cool with everybody. Musuma am benn kiring karang ak anybody or am beef ak anybody. Man, I'm just me. I'm just cool with everybody. Yeah, that's me. Comme, yeah.
Okay. Who has impacted you more in your career?
I say Dem One. I say because dëgga, dëgga, dëgga daf ñu trial because artist comme like, comme nu ma ko doon waxee rek, struggle yu nit yu bëri face, man comme like struggle naa de. But there are things yu nga xam ne artist ñu ngi ko struggle, man nekkuma di struggle comme noonu because I have Dem One, I have Jaws as well. But these are people nga xam ne dañ am seen own studio. Nga xam ne dem depuis time bu ñoo foyewantu, da ngaa ñëw studio nga binda, mu ne la, "Oh, loo binda baaxul, demal nga dem practice nga ñëwaat." Na la offer free recording. Xam nga, gars yi tegal nañu ay shows, jox nañu big platforms yu nga xam ne comme like, comme soo nekkee nit dëgga dëgga nga nekk gor, doo ko mus a fàtte. Yeah, he's one of those people nga xam ne dëgga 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 def na a lot of changes and am na impact bu bëri si suma career. Yeah, shout outs to them one, yeah.
Ok. Kañ nga dee toog ba am inspiration? Because normally, dama dee laajte yeneen artistes yi fii, they will be like, okay, they get inspirations at any time, anywhere, anyhow. Even maybe nga dégg sound rek, inspiration ñëw, wala ma wax word, inspiration ñëw. Yow, kañ la sa moment of inspiration di arise?
The moom, it's the same thing. It doesn't matter because soo nekkee artist, comme for example, yenn saa yi da ngaa seetaan télé rek, nga dégg dara rek, xam nga, nga am that inspiration bu dee ñëw, wala nga nekk di dox. Inspiration moom doesn't matter, mun na la dalee fu nekk. Parce que mun nga nekk di dox sax mu ñëw. So dama feel like artistes yi nga xam ne comme dañu ne, oh, pour ma am inspiration, foog ma dem si place bi, or foog ma def lii, foog ma def lii. I feel like real artist boy, mun nga am inspiration fu nekk. Parce que mun nga toog si campé sax booy wax sax.
Aca, wax fi dara rek.
Nga am dara.
Wax fi dara, nga sing or nga rap.
Exactly.
Anything. Ma wax anything.
Yeah, let's go. Let's see.
Let me see, let me see, let me see. Table or phone?
Table, phone.
Or the TV. Or the chair.
No, I feel like yenn saa yi comme, xam nga waxi kampe, because kampe comme waxi ndongo moo fa dee nekk di daw, because da nga feel like yaay toog ak ñu nga xam ne ñu ngi wax waxi dof rek. So yenn saa yi from that waxi dof, daf dee make, because there's this story nga xam ne time high school, because ñun day amoon benn lifin, benn crew, gang bang. So ñun dañ over na bëri. So it was about ñun nine. So a gis ne ñun foo ñu gis, because ñun ñu dee mën a xëcc si full taxi, because dañoo fa bëri. So dañ dee prefer comme ñu dugga van. Suñ duggee van at some certain point, ñu wàcca ñu dox. So a gis ne ok, so time yi SOS, da nga gis ne ku ñu romba yéen celebrity runga rek.
Runga rek.
So a gis ne ok, so booy toog, toog, toog.
Tey na fi daa xaañu. Soo leen paree ngeen xaañu si yoon bi. Fekk runga ngeen ba bëgg a dee.
Yeah, su daa dee celebrity runga rek. So loolu mun na xari boy nag. So boy at some certain point ñu toog rek, dem record song, gaa tuddee ko Full Celebrity mu ngi over runga. So yaa gis ne from that nit yi lu gaa yi di wax moo inspire song boobu noonu.
Song boobu.
So that song, yeah, that song was crazy, man, because after dafa surprise ñu bëri si school bi, because after yaa gis ne ñu ngi use loolu noonu as a tool, because after ñun sax xam nañ ne ok, ñun we are cool with runga, comme yéen loo leen wax is cool. So yaa gis ne comme those kind of words, comme wax yi nga xam ne dañ la ko dee wax mostly, o waxi kampe ak lifin, danga fa dee mën a amee inspiration. Yeah. So like artist moom mun nga amee inspiration from anywhere at any time tamit.
Okay.
Yeah.
Tell me your favorite performance in your career. Since nga door sa career bi, ban show nga musa dem nga mooda ko nga ne man daal show bii nii toj naa fa. Def naa ko 10. Parce que du ñaar.
There are like a lot of shows yu nga xam ne def naa ko. But ban show, ban show? There are a lot of shows yu nga xam ne toj naa ko, but bu ma gën a enjoy daal mooy, was it? Yeah, it was Nobu seen Fill Up Pencami.
Pencami, okay.
Yeah, seen Fill Up Pencami was lit. That show was lit. That show, yeah, it was one of the best shows yu nga xam ne comme like perform naa ko, yeah. Nobu seen Fill Up Pencami, yeah.
Okay, ban song mooy sa favorite song bi nga xamante ne anytime you get on the stage, you just have to perform it? You just have to give it to the people.
'Cause back then it was My Type, because My Type, like, people really loved it. It was like a different sound. It was like very different from what Gambians, like, were doing, because soo ko bàyyi xel, a lot of people dañ like song boobu because it has like a singing part and a rap part, because dama fa fitoon saay Hussein. It was a song ma xam ne dama fa fitoon Hussein. Back then it was My Type. And then after ma def a cover song of Fatou Yow. Yeah, after loolu Fatou Yow took over after My Type. But right now at this point, Life of a Big Man moo nekk suma favorite song right now.
Sa favorite. Lu tax mu nekk sa favorite? What makes it so special?
It's like my favorite song because the song, it talks about where I want to be and what I want to do and like how the youth should like picture their future, because it's like basically an advice bu nga xam ne maa ngi ko jox youth si nga xam ne comme like, xam nga, Bul nekk di toog comme like si campé bu bëri, because doom bu góor nga, xam nga. You need to work hard. Be that somebody nga xam ne comme like that kids nga xam ne si koñ bi will look up to you.
To you.
Because make sense nga toog like si koñ bi. Bañuma, because ñun ñëpp a dee campé. But xam nga dafa war a am, dafa am limits. Yeah, dafa war a am limits because ñun ñëpp a dee campé, toog si campé, because doo fa mun a toog 24 hours, amuloo dara loo def. You're always there. Xam nga, like, yeah, it's a song bu nga xam ne motivational song la daal laa ko mun a ooy.
Baaxee ñu ko kon.
Yeah.
Freestyle.
It goes, "Bad energy, me say stay far away, I'm still down on my knees, I say struggle and pray. Fi ñëpp a bugg a tekki, samp kër, dawal moto. See every ghetto youth wanna he dal loto taka. Suma day one chick def ko soxna. Dëgga dëgga ghetto youth dañ ko soxla. Boy, we hustle every day, duñ musa sonna. Duma musa nekk away sitting at that corner. I wanna live the life of a big man. Konol be ñaato be chill kaŋ. Ndokel be siyaariŋ be duŋ kaŋ, wo Versace niŋ Gucci be duŋ kaŋ."
Versace niŋ Gucci be duŋ kaŋ. A be duŋ kaŋ ka taa miŋ? A be duŋ kaŋ ka taa miŋ?
The funny part is, I really don't speak Mandinka.
Really?
Yeah, but then dama dee binda words si Olof, and then dama ko dee send suma Mandinka friends yi.
Okay.
Comme mostly dama dee use because I know Mass. Mass 187. Like, we are very close. So, and like moom, he knows how to write songs.
Okay.
And then xam naa ne comme, ok, mun naa binda words si Olof, ma send la ko. But yow noo ko tegee si song bi dafa ute ak ku nga xam ne actually mun na music. So dama ko dee use moom, comme ma bindal ko line bi si Olof. Then ma ne ko naka laa ko mën a defee si soose. Because I really can't speak Mandinka, it's not fluent.
Okay.
Yeah. So loolu laa lay def mostly. So dégguma soose nag. But dama Dama ko dee cabaxal because xam nga.
So danga ko dee jël rek cabaxal ko si. Ahankeñ.
We need to do different things, try different, xam nga.
Ahankeñ.
Waaw di.
Ma ne ko ahankeñ, noonu la. Foog sometimes nga jël yeneen làkka yi rek sànni ko pour soose tamit ñu gis seen boppa si song bi. Do you get performance anxiety and how do you manage to handle it? Because xam nañ ne taxaw si kanami a lot of people, it's not easy.
Yeah.
Maybe at a certain point boo doon start music la wala even léegi sax mun na di la dal, because dañuy gis ne most artists, they will get on stage and then ñu war a perform, yeneen saay sax ñu dem off.
Yeah,
dañoo dem off key wala lu ñu war a def duñ ko defaat. Nga gis maybe they will take a break and ñu andi freestyle. Xam nga rek seen tactics yi, yéen a ma gën a xam. Seen jikko saay saay yoo leen dee def. Waaye soo xamee music, nga nekk si entertainment scene bi, da nga dee mun a bàyyi xel yooyu noonu, da nga dee mun a pinpoint artist su demee off and all that. So naka nga dee manage pour handle situations like that?
Man moom, comme ni ma ko waxee, I am lucky enough because yàgg naa taxaw si kanami crowd, because soo ko bàyyi xel, soo nekkee di solo si church bi, si like si kanami church nga dee taxaw. So minoon naa bët trop before ma door music. So yenn saa yi nag daf dee happen because yenn saa yi crowd daf dee big ba nga xam ne danga dee yoga o soo éegee, comme how would, mostly lu dee ragal loo artist moo nekk su ma éegee, how would people react? Loolu moo dee nekk at the back of their mind. But it happened like dal na ma benn ñaari yoon, but nekku ne comme dama ragal. It's because of comme like balaa nga dee éeg, if you have a lot of thoughts sa boppa bi, comme how would the crowd act, how naka la gaa di ma picture, is my music that good? Understand? Loolu nga dee nekk di xalaat, because man I'm like, man I'm a perfectionist, because man dama feel like lu ma dee def dama dee bëgg a comme everybody ñu like ko. But at some certain point dama realize ne it's not everybody ñu nga xam ne dañoo like sa music. That's very impossible. Du like everybody. People have different taste of music, understand? So man always dama dee am suma xel bi ne ok, suma éegee, I just do what I do. Ñu ko like, ñu feel ko, ñu ko like it, it's cool tamit. I come next time, I try convince guy. Understand? Always loolu moo ma dee dimbale, and dama dee always, xam nga, naan ndox, ma chill. Because yaakamte tam si la bokk, soo yaakamtee you mess up.
Mess up.
Daa ngi artiste nga xam ne mun ngaa egg stage nga fàtte sa lyrics si kaw stage because of yaa ngi para. But man dëgga dëgga du ma dee feel like right now at this point of time, I don't feel like mun naa egg si show bu nga xam ne I will have those, dinaa nervous or something.
Anxiety.
Yeah, I don't feel like.
Okay.
Nah.
Gist hour lañ wax, we have to gist at a certain point, and then we reach that point. Gist ku tapet nag duma dee andi ku tapet si plateforme bi fii de, da ngay ñeme na wax. Yaa ma gën a xam, yéen a xam loo leen dee daj si industry bi, maybe seen difficulties wala li nga xamante ne, ok, mu ngi seen xol bi, and then you want to put it out to the people pour ñu xam Things yi nga xamante ne you're trying to cope with it, but you think it's not right, and then you want the people to know and the people involved to realize that what they're doing is not done. So dinañ dugg si party producer yi, promoter yi, ñi nga xamante ne ñoo nekk organizer yi of the showbiz.
Ok.
Yep. Promoter yi seen side nag, dañuy faral di dégg ne promoters yi, they are biased, some of them, not all. Dañ ne woon ne yeneen promoters yi, they are biased, like they just choose to promote artist bi nga xamante ne moom lañ bëgg a promote, show yam bi wala songam wala project am bi. Da ngay dégg tamit ñu ne promoter yi dañooy jël maybe artist dugal ko si list bi, ñi nga xamante ne ñu ngi si organizing team bi, dugal ko fa, promoter ñu use la ba pare, at the end of the day nga ñëw pour perform, ñu naan la ne benn track ngay def, wala doo mun a éeg, wala ñi nga xamante ne ñooñu nga àndal sax ñu embarrass la, doo mun a dugg ak gaay. Ndax loolu mus na laa dal? Su dee dalu la tamit, ndax da ngay gis loolu mu happen, ak lan nga am pour wax si loolu?
Ok, gis naa ko mu happen, but man musuma dal. Because gis nga, dama feel like, gis nga, nit, artist bu nga am respect, foog nga carry sa bopp ba. Because man, the way I carry myself is different. Understand nga? Man bugguma sax may egg stage di perform three, four songs. I'm cool. Su ma ñëwee perform benn song, I'm cool. Understand? Because dafa am artist yu nga xam ne tam da nga need pour understand. Gis nga music, nu mu bon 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 bon, pour wax dëgg rek, music levels la. Understand? Soo feel like, ok, ñu ngi laa downgrade, or ñi dañ ma bëgg a yeb ak lifin, work to a certain level. Ca ba nga fii ñu nekk si kaw yëpp, loolu daf leen dal. Because soo demee nga xool ñu nekk si kaw, soo laajtee gars yi the same question, dañ laa ne, oh, lii mus na maa dal show, mus naa dem show nii ak nii moo happen. Daf dee happen. Waaye tey dañ liggéey ba nga xam ne tollu nañ fu nga xam ne duñ dem benn show ñu yab leen si bunta bi, or duñ dem si benn stage ñu dog seen song bi. It's very impossible. I feel like lu nekk yaa ko dee may sa boppam. Because artistes yi, yenn saa itam artistes yi ñoo dee tooña. Because nañ la wax ne, ok, sooy ñëw, ñëwal ak ñaari nit. Nga ñëw bëgg a asi five nit, which is not done. Understand? Yenn saa itam da nga feel like nga asi ñaari nit, bunta bi ba léegi da nga fa dee teg ñu nga xam ne dañ arrogant. Da ngaa ñëw wax ak gars yi ndànka sax, ñu bugg a yuuxu sa kaw oo jaay la yenn yu nga xam ne comme am na artiste yu nga xam ne comme nekkut artiste sax, nit dafa am xol. So daf laa won boppam tamit. Du bugg a bàyyi nga disrespect sa dignity, foog mu wonee boppam. So when it comes to the bias part moom, yeah, I feel like it's not about the music industry, the whole country is biased. Because soo ko bàyyi xel tey, yow nga nekk si office, man ma nekk si office. I prefer ma hire ku nga xam ne xam naa ko dan ku nga xam ne xaw ma ko. Am na Gambia ñu nga xam ne ñu bëri comme dañoo ñëw si apply job yu nga xam ne comme like ñoom ñoo ko deserve, dañoo asi kayit yu nga xam ne ñoo ëpp ku nga employ kayit. But still da nga prefer nga employ ku nga xam ne yaa ko xam. So promoters itam, they have relationship ak artistes yu nga xam ne they are very close. So nga gis ne ñoom dañoo prefer ñu promote ñooñu noonu dañ ñu promote la yow. Understand? So te kay ma wax something about the Gambian industry, comme nu ma ko waxee, you need to work hard pour ñu respect la. Noo ne ok, kii du ma dee promote, du ma dee promote. Jobal ba nga egg a certain level nga xool. Because Ñoom ñoo laa ñëwal.
ñoom ñoo laa ñëw.
So man, I'm just this positive person nga xam ne du ma dee bëgg a jël the negative part always, because su ma nekkee di réaliser, ok, promoter dañ bias, dañ bias, dañ bias. That's like at the back of my mind nga xam ne dafa nekk di repeat. Loolu daf la dee wàccee. Just move on positively. Make sure ne ok, su la gaa di def yenn ay, nga am at the back of your mind ne, oh, ok, kii daf maa woon ne dama tuuti, naa ko won ne man mun naa rëy. Understand? That's like the belief I have. Because suñ toppee pro, loolu yàgg na fi, loolu du tey. Loolu soo ko bàyyee xel, comme Gambien bi moo mel noonu. Gambien bi koo xam la, ku ma xam. That's the people nga xam ne ñoo dee work together. So yow soo amee loolu noonu at the back of your mind, doo mus a dem. Because time bu xoolal interview, da nga call DJ, oh, dama bëgg a am interview. Ok, dañ laa ne ok, kaay. Léegi da nga call gars, dama bëgg a am interview. Ñu ne la, oh, da ngaa fay pour interview. I'm like, dama fay pour interview? Yeah, ok, da ngaa fay. Ok, fayal.
I get that some of the times duma la weddi, because ñeneen nit yi dañ ma dee approach ne dañ bëgg ma am leen si plateforme bi, and then at the end dañ ma dee laajte naka la, ñaata laa la war a jox.
Yeah, it happens.
Yeah, and then loo wax noonu important na to make it clear fii. Man duma dee jël payments pour am any artist.
Yep.
I love what I do. It's my job. I'm playing my part as a citizen tamit si dëkk bii nii to try to take the music to another level. Entertainment scene bi, dama feel ne suñ music business bi dafa need pour grow. We are still crawling. We are not there yet. We still have a lot to do. So dama feel ne ku nekk da nga war a play sa quota si Dimbale ba gis ne music industry bi mu dem kanam. So ñi nga xamante ne dañ dee toog si biti foofu di foog ne comme dama dee jël payments, comme noo ko waxee, am na ñu ko dee def. So sometimes it's normal, nit ki su gisee ne kenn def na ko, danga dee foog ne ñëpp noonu lañ mel. But fii nii it's for free. Dangay ñëw nga wax sa projects you're working on, we talk about your social life, trending issues, ñu gist of course, and then xam nga jaam ak jaam, ku nekk dem dox dox sa dox, ku nekk doxi sa soxla. Foog naa ne dañu war a bàyyi xel loolu tamit bu baax, comme noo ko waxee, da nga war a ñëw suma show, so danga may fay. Dañu war a try ku nekk ñu dimbale wante tamit pour music business bi dem kanam.
Yeah. Man, I told them, okay, soo callee DJ mu ne la, ok, danga maa fay ndangam, just fay ko. Make sure nga work hard ba day bu nga xam ne daf laa call, oh, dama la bëgg a interview, nga charge ko yow tamit. 'Cause I feel like life bi da nga need pour prove a point. Mënuloo nekk si dëkkee, ok, kii mu ngi maa def lii, kii mu ngi maa def lii, kii mu ngi maa def lii. Try nga reach a certain level ba nga xam ne kooku daf laa soxla. I feel like Gambian dañ dee fail pour understand loolu noonu. Yeah, so all that negative part, I feel like soo ko amee as an artist, soo ko amee si sa boppa bi, I don't feel like di nga mës a génne yow level boo nekka, because da nga always feel like sa back of your mind, oh, I have people yu nga xam ne ñu ngi maa xeex, kii mu ngi maa xeex, kii mu ngi maa xeex. At some certain point yaa ngi gisee ay nit yu nga xam ne like nañ la sax, yaa ngi door di gisee gars yi as sa enemy or sa lifin, which is very wrong. Live a very positive life nga xam ne comme da ngaa génn si foo nekk nga mun a excel to another level, which is very important. Yeah.
Dinañ dem si producer yi tamit. Dañuy faral di wax ne yenn producer yi dangay jox gaay sa projects, nga fay gaay, at the end of the day dañ laa wax tey bii booy ñëwal tey, bii booy ëllëg, xam nga am na lu fa des nii na li, next minute nga dem jël sa project bi, yow loo bëggoon du fa nekka, ñu sànni sànni la. Most of the times dañ dee wax ne upcoming artists yi la dee gën a dal, dañ dee take advantage of the fact that they're upcoming artists, so they just choose to do anything they want to do with your project and then give it to you with the thought that, okay, you have no choice, you're desperate, or this is something you want, and mooy loolu, they think they're doing you a favor instead.
Instead of, yeah. Man muy wax ak yow nii sax, loolu mu ma dal because bëgguma aw producer bi turam or anything, but maa ngi ko fay depuis August last year. Ba léegi mënuma jot suma project si. Te fay naa ko de. So da nga call mu laa jaay dof, da nga ko call tey, suba, tey, ëllëg, nga call ko du jël. Xam nga, producer yi comme like dañu am na ñu nga xam ne comme, but du dee nekk si producer rek. Gis nga nit dafa am nit yu nga xam ne dañ mun a teel a xeeb lu nit. Because comme noo ko waxee, yow xamuloo nit ki nu mu amee xaalisam, xamuloo naka la amee xaalis, xamuloo what he or she went through pour ñëw fay la pour project am. But yow da nga koo jëlee comme like caaxaan. Comme like loolu nekkul caaxaan, lii life nit ki la, lii la choose as a career, lii la bëgg a def. Understand nga? Yaa ngi ko fay because ñun xam nañ producer si scene bi nu mu dee charge. It's very, xam nga, lu nga xam ne yow sax soo waxee nit ne ok, lii laa dee fay pour project, na la ca yow foo amee xaalis bi, o yow nga jël xaalis bi di ko dugal si lii, yow amuloo aim. But they don't know the love and passion you have for it. Ba nga fa war a mun a dugal, soo amee sa last 50,000 sax, nga dugal ko fa, nga toog, nga yaakaar. But imagine da nga def loolu noonu yëpp, nga dem si producer bi mu laa delay, mu feel like yow yaa ko soxla instead of moom moo la soxla. Yéen ñaar yëpp a soxlante, because without that money you can pay your rent. Without that money doo mun a def lu bëri loo nekk di def. Understand? Artistes yëpp suñ toogoon tey ñu ne ok, ñoom duñ fayaat producer, dañoo toog. Producer dañoo sona. Artistes yi dañoo sona because ñoom duñ am that music bu gaay soxla out there. Producer duñ am fu gaay di fayee seen rent, du am lu gaay di dundee. So understand? I feel like respect bi dafa war a nekk. Man si man respect ba des. Ba pare respect tamit, I feel like yaa ko dee earnal sa boppa, because nit ki su gisee yabaate, sa bët la ko gisee. Understand? So I feel like a lot of artists dañ war a change the way they carry themselves and the relationship, because relationship Gambia yëpp, comme loo dee def, da nga war a am pour nga survive moom, da nga war a am relationship with certain people pour nga mun a def yeneen. So for example, soo amutee that backing nga xam ne comme like, ok, am nga ko nga xam ne soo ko callee, su callee producer, producer bi dina xam ne, hey, kii bëriwul caaxaan, kii su ñëwee du baax, dafa def liggéey bi. Waaye I feel like producer dañu war a change nu gars yi nekk di doxalee bi, because maa ngi feel like right now tam dañ am gars dañ am artistes yu nga xam ne ñoom artistes yooyu la gars yi day favor, su ñooñu la gars yi day concentrate. Ñun suñ leen callee anytime mun nañoo ñëw, nañ liggéeyal gars yi fat fat, ñu jox gars yi. But ñun suñ maasee suñ leen callee moom, ñun la gars yi jàppee mbalit yi. I'm not saying everybody, because man, I have a good relationship with some Not some saa, I feel like all, but like yenn saa yi comme like tam dañ day use loolu as a weapon: "Ah, kii suma boy la, su ma ko defalutee du mer."
Du mer.
Understand? I feel like loolu dafa war a change, that respect dafa war a dox seen diggante. Yombut daal, because right now the music scene, man, is crazy. It's really crazy.
Okay.
Yeah.
Dangay gis ne tamit nga dem show, maybe si flyer bi more than 20 artists wala maybe more than 30 artists yi nga xamante ne yëpp si benn night boobu lañ war a perform.
Yeah.
Time bi bëriwut, because xam nañ ne fii dangay dem si Gambian artist show yam bi, 12 la maybe top artists yi dee éeg or 1, 2 yooyu noonu.
Yeah, most likely.
Main artist bi suy éeg, maybe that's around 3 or half past 2. So nga def si flyer bi 30 to 40 artists foofu noonu, and then ñëpp xam nañ ne Gambian bi miin na génn, maybe around 12 la ñooy génn, 11 ñëw si event. So obviously ñu organiser duñ dee bëgg a show bi start te crowd bi ñëwut comme nuñ ko bëggee. So at the end of the day da ngay gis ne artistes yoo andi noonu yëpp, kenn su éegee, "Gaaw leen, gaaw leen, artistes yaa ngi bëri fii nii, nañ ko def mu gaaw, nañ ko def." Yow maybe noo plané woon show bi, artiste bi ñëw perform noonu, entertain crowd bi noonu, du dee mujjee demee noonu noonu. Dañ ko dee gis si show yi, concert yi, everywhere, yeah. Da ngay gis ne artiste bi dem, gaawal, artiste yaa ngi bëri backstage, kii ñëw. Sometimes sax da nga dee gis yeneen artistes yi dañ war a perform, waaye duñ dee perform, dañ dee wane big artistes yi ñëw nañ léegi, wala artiste bi si boppam ñëw na. Da ngay gis artiste bi nga xamante ne waste na time am, bàyyi na liggéeyam, bàyyi na soxlaam yëpp guddi boobu, bàyyi na nelaw sax, nelaw ak nu mu neexee de, mu ñëw foofu noonu, du perform. Mu war a ñibbi noonu, nga ne ok, main act bi ñëw na, so kenn du mun a éeg. Dañ dee gis loolu noonu. Lan nga foog ne loolu lañ war a put in place, ñi nga xamante ne ñoo dee organise, pour ñu make sure ne loolu noonu ñu avoid ko, wala ñu seet naka la ñooy def, because daf dee yaaxa show yu bëri sometimes?
Yeah, I feel like Gambia, the problem with we have is show yi du dee teel a start. Dañ need pour teel a start show yi pour mu mun a teel a jeex, ku nekk dem doxi soxla. Ba tamit si point boo wax, dinaa dellu si point boobu, because it's not always the organizer's fault, because da nga gis artistes yi nga xam ne yenn saa yi nañ la jox time, ok, ñëwal time nangam. Ok, for example, ñëwal 10 o'clock, nga ñëw 12.
Yeah, it all boils down still to the mentality we have ne, ok, suñ waxee show bi 8 la muy start, ñëpp 12 la ñooy ñëw. So obviously artistes yi tamit, nekkul ñëpp, waaye most of them loolu lañ dee toppa.
Nekkul loolu la gaa yi dee toppa, because su la gaa yi ne, oh, show bi dafa start 10, nga ñëw 12. Ok, yaa ngi ñëw 12, yaa ngi fa fekk ñeneen ñu nga xam ne, ok, depuis 10 ñu ngi fa, ñu ngi xaar. So xam nga ne gaa yi duñ mën a bàyyi ñu nga xam ne depuis 10 ñu ngi fa, yow mu ñëw 2 hours late, ñu éegal la, bàyyi ñële. So suñ égalee at some certain point, ñu feel like, oh, borom show bi si boppam ñëw na, time mu ngee dem, dañ ko bàyyi mu éeg. But organizer, I feel like ñoom tamit dañ war a door di jël example from Jere show am bi, Jizzle last show am bi, dama ko really appreciate because he did like a daytime show nga xam ne comme like at night, and his list was very perfect. His list was like, okay, artist bi, artist yi ñooy perform from 10 na, from 9 ba 11, from 11 ba time bi ñii ak ñii ñooy perform, which makes sense. Listam bi was not, listam bi bëriwut, xam nga, and then everything was in control. Artist bu nekk perform nga loo bëgg a perform, nga wàcc nga dem. I feel like artist naka léegi organiser dañu war a toog ñu organise seen show yi nga xam ne brand ko, because Gambia toll na si level boo xam ne tamit doo mën a ñëw show and then, for example, comme na ko waxee, nga bàyyi sa soxla, def loo bëgg a def yëpp, nga ñëw, gars yi ñu ne, I mean, it's crazy, man. Man musuma dal de, but I have seen artists yum dal, comme like lu gars yi dee feel, danga dee xam ne ñi dëgga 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 dëgga, they are not happy at all. Because man lu tax loolu du ma dee dal moom, man su ma demee show, it doesn't matter four five nit ñoo nekk si crowd bi. Soo ma nee, oh, yaa war a nekk next on stage, ma éeg, ma perform lu ma perform, ma dem suma yoon. Xanaa artiste nga xam ne, oh, da ngaa gaa, oh, da ngaa perform léegi, ñu ne la non, dama xaar si kanam. Si kanam boobu toogal nga xaar, doo mujjee perform. I feel like organizer yi right now dañu war a xam seen list. Su gaa yi bëggee, ok, show bi time bi ba time bi, xam nañ ne nit yi 12 lañ dee ñëw wala 11. Ok, lañ ne artistes yi, yow from jarul nga asi ay 30, 15, naka 20 artists, just defal 15 artists rek ñu nga xam ne comme like deserve nañ pour nekk si show bi. Callal gars yi from 11 ba time bi nga war a perform. Soo ñëwee time bi, in between time yi di nga perform, nga perform, nga dem sa yoon. Ba tam doo mun a bàyyiloo nit ki soxlaam. Ba pare plus fayloo ko, parce que nga bàyyi xel show yu bëri yuñ dee dem nii, bul worry, comme noo ko waxee, Gambien bi dañ dee feel like yow yaa leen soxla instead of Ñoom ñoo la soxla. Te xamuñ ne things yi comme like industry la, da ngeen soxlante. Da nga gis ne duñ la fay, duñ ba teg si duñ la wax lu neex, jaay la yabaate. So loolu daf dee over happen si industry bi. So I feel like right now comme people dañ war a toog ñu brand suñ show yi well, di cut suñ list yi, nañ ko wàññi, because like da nga gis ne da nga dem si benn show, yow yaa ngi ne 30, am na yenn show yi nga xam ne da ngaa dem fekk tent baa ngi fees tep, dafa ëpp 30 nit sax. So da ngaa éeg, DJ di dog sa song bi, which is not nice, xam nga. Yeah, I feel like dañ war need pour brand suñ show yi, xam nga, ñu mature daal. So shout out to Jizzle moom, appreciate naa idea bu mu asi torop. I feel like a lot of people should learn from it. Yeah.
Am na solo bu baax a baax. Dinañ dem si National Center for Arts and Culture ak Music Union bi. Ndax foog nga ne they are doing their job when it comes to the music business?
Not at all. Ñooñu, I feel like ñooñu, they're there for themselves. Ñooñu dama dee fàtte yenn saa sax ñu ngi exist because, listen, dangaa dem yenn saay National Art and Culture, nga dem sax, comme doo fa fekk kenn sax, dangaa toog sax di imagine that when that COVID money like came, yeah, they gave some of the artists, ñoom dañ bias ñoom tamit. Ñoom ñu gaay xam la gaa dee demal. Ba pare ñoom Music Union, National Art and Culture, ñooñu amal ñu benn njëriñ, because soo ko bàyyee xel, ñooñu benn studio sax, pour studio bi nga xam ne, ok, artistes yi nga xam ne they can't afford studio time ak yooyu sax, mënuñ ñu ko amal. So I don't feel like ñooñu, I don't feel like sax war ngaa mun a dem di register seen ron wala di def yenn ay. I feel like they are just there for their pockets daal, si man suma own point of view. Yeah.
Parce que recently dañ dee gis tamit ne show yi dañ dee clash. Artistes yi seen show yi dañ dee clash the same date, wala a foreign artist comes to the Gambia and then it's the same date as the Gambian artist date. So daf dee andi a lot of confusion. Da nga gis ne at the end of the day, nit ki dafay xalaat, maay war a fay ticket bi fii, maay war a fay ticket bi fii. Te xam nañ ne suñ andee foreign artist si Gambia bi fii nii, international artist, ticket bi nu mu dee mel moo dee ëpp Gambian artist bi bosam. Te at the end of the day, da ngay gis ñeneen nit yi ñuy wax ne, maybe yow nga organize a show, a concert, nga ne ticket bi 300, ñu ne dafa seer. Man ma jógee Nigeria wala ma jógee Sénégal wala ma jógee America, anywhere, ma ñëw, ñu ne ticket bi 2000, 25, 1500. Nit yi dañooy dem.
Go, yeah.
So lan nga am pour wax si anam boobu tamit?
No, right now moom, suñ fans yi moom, I feel like Gambian bi léegi, at this point in time, Gambian bi gën na moo eewu moom. Gën na moo eewu. I feel like léegi, nu mu bon bon bon, ñu ngi am big artists yu nga xam ne, comme for example, tey ST war a play show, nga asi foreign artist. Now they are smart, they will go to the Gambian artist. But before, there were times nga xam ne loolu daf day happen. For example, nga asi foreign artist, gaay lu ñu la dee wax mu nekk, ok, ma fay foreign artist sax moo gën ma dem si ku nga xam ne mun naa koo gis anytime ak mun naa koo lifin. I feel like they should be, am na sax, but they are not doing their job, this National Art and Culture people. This date clashing ak yooyu noonu. I feel like they should handle, like, a lot music industry mu dee demee, this music union. I feel like dañ war a handle a lot of things, like when it comes to shows, their lifin naka, their price control, their dates, ak yu bëri. So nga gis ne right now I feel like Gambian bi gën na moo eewu si part boobu, gën na moo jox artiste am bi cër. Because mostly lu gaa dee am at the back of their mind, because listen, yow balaa nga dee nekk artist, you were part of the crowd. Because lu mu bon bon benn yoon mus, comme man fay naa ay show yu nga xam ne international artist ñëw nañ. Fay naa ay show yu nga xam ne dem naa, dama join crowd, comme dama dem as a fan, dama dem support show bi because suma star la, dama ko dem seetaan. But the mentality boo dee am moo nekk comme like, kii mun naa ko gis anytime, oh, kii once la moo ñëw mu dem. So yeah, I feel like, yeah, things war na moo mun a change, but I feel like things tam change na. Because soo ko bàyyee xel right now, boy, lu nga xam ne duñ ko doon achieve, loolu la gaa nekk di achieve right now. Soo ko bàyyee xel, time that respect nekku fa woon. Crowd bi pour nga feesal stade problème. Yow right now soo ko bàyyee xel, artiste dañ dee gën a pull crowd bi nga xam ne moo dee gën a fees open mic. A single artist. Time boobu pour nga am that crowd, foog nga am ay five, six artists yu nga xam ne dañ big si industry bi. Nga asi gaa def gaa benn show. Right now benn single artist daf ko dee def. So I feel like industry bi change na to that level ba nga xam ne comme like benn artist mun na moo def lu bëri. Respect bi tam, xam nga. Yo, shout out to the fans. They are really doing well. They are really trying. Yeah.
Lan nga foog moo waral open mic bi mu daanu, nit yi boycott ko, suñ ko bringee up rek du dee fees comme before nu mu daan mel?
Open mic, I really can't tell because musuma toog ma bàyyi xel lan moo daaneel open mic. But I feel like maybe relationship bu nga am ak artistes yi moo xaw a dee, or seen bond ak artistes yi moo strong atut. Because gis nga nit soo ko joxee the respect bu mu deserve, foo ko oo daf laa uyu. Because soo ko bàyyi xel, ok, for example, maybe, I don't know, I'm just saying, maybe oo nga ko show, mu ñëw mu play la free, yaa ngi make a large amount of money. Xam nga, next time nga owaat ko show, kooku xam na ne yaa ngi ko oo second time show, you're making, for example, let's say yaa ngi make 100 thou or more than 100 thou, because open mic yow dañ dee pull millions. So nu mu bon bon, at least nga fay artistes yi xaalis bu nga xam ne dañ ko deserve. Because tey soo ma ooyee man show, nga ne ma ok, dama laa fay 5,000 or dama laa fay 10,000 for this certain amount of time. Ma yow nga ne ok, man suma show is bigger than loolu noonu. Or lu ma nekk di, or lu nga xam ne comme su ma génnee léegi nii mun naa ko am sax mu ëpp 10,000 boobu, doo dem. Ko I feel like gars yi dañ xaw a stingy si fay bi. Foo naa moo tax boy yu bëri, xam nga, lost, because doo nekk di make millions nga bëgg ko keppa yow kenn, foog nga fay gaay. Xam nga, I feel like loolu tam bokk na, foog naa nekkuñ di fay artiste yi lu gaay bugga. I don't, but I feel like the relationship bi moo fa nekkatut daal. Yeah, I feel like loolu bokk na si lu daaneel open mic.
Ok, yan accomplishments nga gis sa bopp achieving in 5 years to come?
5 years to come? I won't say 5 years to come. I would say like in 2 years to come. Yeah. I will be one of the most talked about artists in this industry because I really know what I can do and I know what I have installed for the Gambian industry. I really see myself up there in, like, not just locally but international as well, because my, soo ko bàyyi xel, man my sounds du dee nekk like based on the Gambian public kese, dama dee target other countries as well. Because xam nga artist waruloo nekk di target comme benn certain crowd. Xam nga da nga need pour target, xam nga, yeneen countries as well. Because yow bëgg nga nekk artist bu nga xam ne da ngaa toog, bëgguloo nekk Gambia kese toog fi forever. Foog nga nekk ku nga xam ne da nga mun looy def. Xam nga, foog nga lifin daal, foog nga xarañ, nga open up sa music tam dafa war a nekk music bu nga xam ne warut a nekk music bu bias. Yeah.
Okay. Do you have any weakness or weaknesses in regards to your career that you're trying to work on? Because xam nañ ne kenn matut, nit matut. Foog nga am li nga xamante ne mu ngi laa sonal in one way or another. Ndax yow am nga loolu ak naka nga nekk di manage to handle the situation?
Weaknesses, weaknesses. I won't say I'm perfect there, but I don't feel like I have a weakness. Nah, I don't feel like I have a weak. I don't feel like I have a weakness.
You don't feel?
Nah.
Okay. What is it about music that makes you so passionate about it? Because nit ku nekk si loo nekk rek foog am na lu tax lu la nekk di jox zeal, di la gën a jox, xam nga, urge bi pour nga go ahead with it, nga pursue ko. So what is it about music?
It's the love I have for it. It's just the love I have for it. See, music dafa nekk lu nga xam ne comme like it's part of me. Comme man soo ko bàyyee xel, comme mun naa nekk ak, for example, di seetaan télé sax, ma dégga beat bi comme like si background bi sax ma kontaan. Comme music dafa bokk si man, it's something that makes me happy. The love I have for it is very deep ba nga xam ne comme like it keeps me going. Comme like, comme every time I hear a new song or ma dégga a beat or something, dama ko dee bugga ba nga xam ne comme like su ma feeloon like pour give up sax, loolu daf ma jox motivation bi pour ma gën a dem si kanam. Because this is something li nga xam ne comme like dama ko bugga suma biir xol bi. Like the love I have for it moo tax comme like maa nekk di gën a dem, comme nekk di gën a push suma bopp, because xam nga soo buggee dara, you need, da nga ko war a fulal. Ba pare da nga ko war a nurture, because music nekk lu nga xam ne comme like, ok, for example, am na artistes yi nga xam ne mun nañoo toog a whole week duñ def like a vocal, duñ binda line, duñ def dara. Comme like I feel like artist sa life every day da nga war a involve, try new things, talk to different people, go to different places. Xam nga, I feel like as an artist every day da nga war a achieve dara sa life. Nekk lu nga xam ne comme da nga war a toog rek, ok, man artist la, nga bind benn song mu jël la like a whole year, binduloo, demuloo studio, defuloo dara. Man sometimes like Duma dee am soxla si studio bi sax. I just go to the studio, toog, déglu, dimbale. So yaa ngi gis ne comme lu ma nekk di def noonu, toog, dimbale, déglu, dama dee mën a am inspiration yi nga xam ne ok, dema woon pour def dara si studio bi de, but am naa that inspiration, naa dugal dara ma bàyyi ko si studio bi. So I say it's the love I have for it moo tax ma nekk di gën a dem, yeah.
Ok. Yow soo amoon chance tey pour change one thing about the music industry, what would it be?
I would change the biasness, bro. Yeah, I feel like everybody deserves a chance. Yeah, so dinaa change the system daal, the way things work. Génnee ñu nga xam ne comme ñi nga xam ne dañ fa nekkal pour gaa seen boppa ak ñi nga xam ne dañ fa nekkal pour nit yoo xam rek. Because I feel like everybody in the industry deserve a fair chance. It doesn't matter if su dee comme nu ma ko waxee, because ku nekk daf de nit yi dañ am different noppa. Man songs yu ma feel, yow maybe doo ko dee feel. So I feel like everybody and every artist dafa deserve a fair chance in industry. So I feel like the system needs to change and like give everybody a chance, because artist bu nekk dafa put in work. So gaa dañ deserve that chance. So I change the biasness and xam nga, yeah.
Okay.
Loolu moo nekk di ñu delloo gannaaw.
Gannaaw. Okay. How do you feel the internet has impacted the music business?
It has, like, media right now. Media bi I feel like an artist without media, I feel like right now doo mun a àgga foo bugga. Because media bi soo ko bàyyee xel, media is somewhere bi nga xam ne different people ñoo fa meet, different backgrounds, different age group. Xam nga. So media bi dafa am impact bu bëri, because yow soo fa showcase sa work, because yow doo mën a nekk ko nga xam ne comme like yow bëgguloo nekk artiste bu nga xam ne sa waa koñ rek laa xam. For example, ok, génne naa song, ma send ko suma waa koñ ni send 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 ni. Xam nga, at some point foog nga use media bi. Ne ko at some point sax foog nga use media bi pour sa song bi mun a blow. Because media bi yaa ngi gis ne almost like right now Gambia soo gisee like from age, let's say from age 15 to going upwards, ñëpp a nekk di use media.
Media.
So yaa ngi gis ne media is really important, because doo dee xam ban nit moo la déglu ak ban opportunity moo la fa fekk. Because soo uploadé tey sa music, yow nit ki mun naa nekk di scroll, oh, bàyyi ma déglu, mu déglu, mu like song bi, dugga na sa media page bi, door na di la follow, door na di follow sa activities, am nga show, fay na ticket, ñëw na. Media bi dafa over am impact. So dama advice like artistes yu bëri ñu nga xam ne comme like fulaluñ media, ñu fulal ko, because media is something lu nga xam ne ñun loolu lañ am. Because advantage bii lañ am nga xam ne comme like back then artistes yi amuñ ko woon. Artistes yi back then, yaa ngi gis ne this social media nu mel right now, ñoom amuñ ko woon. Right now, bro, you could release something in 2 minutes, it's all over the world. Ñu bëri dañ ko am. So maa ngi lifin like a lot of artists pour ñu fulal media bi, ñu def ko, because this is something lu nga xam ne like opportunity la pour ñun. You never know what's, xam nga, what's coming ak lan moo nekk di la fa xaar. Yeah.
How would you evaluate success as an artist?
I say, bro, success moom, shit, man. Success is, my own definition would be, for example, man, kañ laa feel like, ok, dëgg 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 dëgg, I'm successful? Su ma demee ba win ay awards yu nga xam ne like a Gambian was not even nominated, or ma nekk artist bi nga xam ne touring artist la, that I could do a lot of things nga xam ne duma like, naka la ko waxee, duma depend on anybody. I could do a lot of things for people as well. Still I feel like, okay, I'm successful. Attend big shows, win Grammys, win a lot of things nga xam ne like Gambians were never pictured, xam nga. Si level bu nga xam ne kenn musta picture, oh, Gambian bi, oh, kii Gambian la, musuma xam ne dëkk bi sax exist na. So I feel like that would be my own definition daal.
Success.
Yeah.
Ok. Lan nga am pour wax ñi nga xamante ne they're watching you right now? What message do you have for your fans and everybody watching right now?
Right now, the message I have for them is I just want to let them know that your boy is still here. Although, like, xam nga, am na a lot of things yu nga xam ne went, naka happen on na. Maa ngi sign on ak, comme ni ma ko waxee, I sign on, maa ngi sign on a contract bi nga xam ne was so bad. So I toogoon one year without Releasing songs, but actually maa ngi amoon ay teasers yoo xam ne ma ko doon release, but maa ngi doon job but release my own songs due to the contract. So I feel like they should like expect more from me, and then they should never, xam nga, they should never give up on me that, because I have a lot of things in store for them. Yeah.
Okay, B-Boy, thank you so much for being with us today. Viewers, this is all we had for you on this episode of the Gist Hour. You're watching Eco TV International. A reminder, please subscribe to our YouTube channel and follow us on our Facebook page on Eco TV International. This is all we had for you today, and please enjoy B-Boy's music video as we close. Enjoy.